Leen ko ñoom dinañ amal seen bopp.
Lu ñu leen koy teree, ñoom jël nañu dogal ci ay njuumte nga xam ni liste yëpp waruñoo dem. Liste Yewwi Askan Wi bu demul ci élection yi dafa juum. Liste Benno Bokk Yaakaar warut a dem ci élection yi, loolu mooy dëgg. Parce que njuumte gi ñu nemmeeku ci Yewwi Askan Wi la ñu nemmeeku ci Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu defee seeni def nag ba ñii demuñu, mais ñii am nañu sañ-sañu def manifestation. Beneen xew-xew a tax ñu lànkal leen manifestation ajuma bi passé. Ñu ni daañu def manifestation mercredi, mais bañ ko annoncé ak léegi yàgg na. Annoncé nañ ko ci média bi, annoncé nañ ko ci yoon wi ñu ko war a jaar, waajal nañ ko, leader yi ñëw nañu. Manifestation pacifique la ak d'information, duñu leen bàyyi ñu informer population bi ni leen liste nationale bi bokkul, waaye nangam ak nangam bi, nangam bi ak nangam bi. Mais mënul duma xale te ni ko doog fi jooyee. Ñun nekk luñ fi ma Sàmba nii ma demba. Bi waaye Yewwi jalgatee ci seen liste bi, dañu ko dénoncé. Parce que ñoom waruñu woon a jalgati liste. Ndax xam nañu li leen di xaar. Boo jàkkaarloo ku la dul pardonné benn yota, da ngay jël sa ay disposition balaa nga cay yegg. Njuumte googu lalu ci càggante la ñu leen demander explication ndax dafa lëndëmoon. Mais n'empêche, li leen dal bu dalee waa Benno Bokk Yaakaar, waa Benno Bokk Yaakaar waru ñoo dem ci élection yi. Ñoom itam dañu war a nangu ni dañoo juum comme ni waa Yewwi jiime, ñu éliminer seen liste nationale. 43e ak 44e yu nekk ci liste proportionnelle bi mënta dem ci élection yi parce que ñaari jigéen la, respecté wuñu parité. Nga bëgg ni benn pàcc gi dana dem, genn pàcc gi du dem. Mais lan moo tax Conseil constitutionnel du valider benn liste boo xamante du valider benn recours boo xam ne ay jàmbat la yu tegu ci kanamam? Ndey dimee ngi fàttaliku 93, ñu ngi fàttaliku Abdoulaye Wade ak keesu jaat bi ñu ko tegaloon ci buntu Conseil constitutionnel. Mënuñoo dund à chaque fois ñuy leen di joxañ baaraamu tuuma bu ñu eggee ci élection. Benn beneen bi ci des, Sénat bu Sénégal ci boppam moo laajaat ay réformes ak yeneen i njiit. Tey est-ce que xam ngeen ñaata temps la ki jiite Sénat des def ci boppu Sénat? Est-ce que moo continuer di ko gérer? Est-ce que li ñu ko tabbee woon valable na ba léegi pour tabb tef googu mu continuer def ay élection? Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne dañu ko war a jeexaat, te nit ñi am nañu droit jeexaat ko, poser ko ay question ñi ko fa bàyyi ba léegi. Doudou Ndir, njiital Sénat. Bu fekkee leeraange amul, ma ne ñii dañuy manifester, taaluñu dëkk bi. Dañu toog ba gis leen ñu taal dëkk bi. Bu ñu génnee seeni nit nag ñu def leen face, bu boobaa ñoom ñoo taal dëkk bi. Dañu jël seeni ay responsabilités, encadré manifestation d'information bi. Après lu jeex jeex, te ñu nangu itam ni li dal waa Yewwi moo leen dal. Liste bi Aminata Touré jiite warut a bokk ci élection yi.
Mu ngoog Mansour, keneen itam jàkkaarloo woon na sànq ak taskatu xibaar yi, mu di njiitu Grande Coalition Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany. Moom mile ak ñamu àndal di xamle ni ànd nañu ci doxu ñaxtu boobule ku jëg longu politique gi war a amal ëllëg. Bougane Gueye Dany sax di sàkku ci ñi faree ci kujje gi ñu jël lépp li nga xamante ne moom moo leen di féewale, ñu tegee ko boor, booloo def benn say bu ñu bëggee baare yoonu Benno Bokk Yaakaar. Moom itam àdduna ci dogal bi nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel jël, moo xam ne ni mbetteel ak xol bu jeex sax moom la ci jëlee. Ñu ondu ci ak Fatoulaye Mbaye Diop.
Déception, injustice, injustice, ñàkk espoir itamit mu doon sentiment bu Bougane Gueye Dany am. Jàpp ne ci processus parrainage ba léegi dañ ko daal di beddi.
Bougane Gueye dañ maa dàq ci parrainage, ma def recours, Conseil constitutionnel analyser sama recours, tontu ma. Même Conseil constitutionnel boobu moo ne ma tey yéen waa Gëm Sa Bopp, arrêté ministre bi bokku leen ci. Mairie Dakar bii passé élection locale, suñu liste suppléant dafa ëpp, ñu boole kook titulaire bi yëpp dàq ñu. Léegi même juridiction boobu moo taxaw ne waa Benno Bokk Yaakaar titulaire ba ñoom mën nañoo dem. Waa lu tax man dew ma woon mairie Dakar?
Moom Bougane Gueye Dany jàpp ne ab injustice moo am ci wàllu recours yu ñu rejeté. Tax na nag mu jàpp ne jot na opposition bi daal di def benn say te tege ni ne seen ñàkk déggoo.
Pression d'avoir une injustice permanente dans ce pays. La coalition Yewwi Askan Wi. Dama leen di ñaax di xeex bi du xeexu ñenn, xeexu Sénégal.
Ci marche opposition bi ci àllarba ji, Bougane Gueye Dany du ci teewoon ni ndax contrainte, waaye nag coalition am dina ci taxaw.
Une délégation ira pour la défense de la démocratie au Sénégal. Merci.
Tey jii Bougane Gueye Dany jàpp ne ab recul démocratique moo am fii ci Sénégal. Tey tamit institution internationale yi nga xamante ne ñu ngi financé Sénégal ñi ngi toog kéem daal di seetaan rek ki nga xam ne mooy président Macky Sall di def lu ko neex ci réew mi, ci xalaatu leader bu Gëm Sa Bopp.
Bougane Gueye Dany àdduna itam jëmale ko ci ndaje bi.